Salaamaaleykum suñu mbokk internet di Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions, rawatina émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Jamono. C'est vrai que ngënjoon ngeen ñu gis, mais Jamono di émission bi nga xamante ni dañu ko defar ngir waxtaane xew-xewu jamono, mais également di waxtaane actualité bi. Ki ci nekk, ça dépend ci actualité bi nga nekk wala ci univers bi nga nekk, dañu la fi invité ñu di waxtaan ak yow. Tey ñu am plaisir u dalal ki nga dalal moom mooy Bou Siteu. Bou dootu ko présenté ci réew mi, nekk écurie Waalo, di doomu Géejawaay, mais écurie Mor Fadam plutôt, mais di doomu Géejawaay, ñëpp xam ko à travers ay sorteem, mais également revendiquer li muy revendiquer ni moom doomu banlieue la, doomu Géejawaay la. Moom la ñu fi dalal. Ma ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Fatima. Fatima, dama lay nuyu, bàyyi la nga dalal suñu invité bu tey. Moom dañoo am gan moom.
Tey moom am nañ gan. Ouzin, bu ma la nuyoo, dama koy nuyu bu baax, di ko dalal, am mbégte itam bokk ak moom plateau bi, ñu daal di waxtaane li nga xam ne moom mooy jamono. Comme turu émission bi ni mu ko wuyoo, lépp loo xamante ne ci jamono ji actualité la rek, dinañ ci waxtaan ak Bou Siteu, kenn dootu ko présenté moom.
Alors Bou, c'est plus qu'un lutteur, moom romb na làmb. Pourquoi? Parce que de temps en temps dafay joxe xalaatam ci réew mi, ni muy doxee ak yooyu. En tout cas bu ñun kontaan nañ trop quand même ci dalal bi ñu la dalal. Bàyyi la nga nuyoo ak waa Sans Limite ak internet yi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla nag, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa Tiwaawan Pël fi ma jógee, waa Cité Namara, Daaru Salaam beeg ñëpp, Cité Agnès bi, xam nga enseignant bi. Waa Tiwaawan Pël ñëpp maa ngi nuyu bu baax, di nuyu autorités yi fa nekk, ku su mel ni M Ifa, ku su mel ni Basirou Ka, suma papa, suma lépp. Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu tamit Abdou Aziz Diouf, Abdou Aziz Diouf, président ASC Aslem bi. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñoom gouverneur, xam nga. Waaw, mu Diop maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu bu baax Moustapha Sy. Koo xam ne tout social la quoi. Di nuyu waa Géejawaay, di nuyu autorité Géejawaay yëpp nag. Waaw, di la nuyu bu baax yow tamit Ouzin, xam nga, di nuyu tamit suñu soxna su baax si nga xam te moom lañ bokkal plateau, Fatima, di ko nuyu bu baax. Waaw, di nuyu Géejawaay, di nuyu tamit fan su Bou Siteu yi. Parce que yow léegi gis nga Bou Siteu léegi moo Niveau Léegi gaa maanaam àddunaa koy bégee.
international la. moo tax ñu woo la fi.
Dama yor sa moto di dawal, mais maanaam, waaw, maanaam nit ñi fu ne la ñuy gis Bou Siteu rek, xam nga, di ko bégee, te loolu yombul.
Dëgg la.
Kon tey Yàlla bu defee lu mel noonu, maanaam dañ ciy sant quoi. Waaw, di sant bu baax a baax, di bégee tamit képp kuy bégee Bou Siteu rek. Waaw, di la nuyu bu baax a baax a baax, di bégee tamit waa diaspora bi bu baax.
D'accord. Alors première question bi bu c'est vrai que da nga am combat ak nu mu tudd sax, Ramdan Junior.
Junior, waaw.
Waaw, voilà, Ramdan Junior. Mais combat bi fan la toll yooyu noonu en fait? Parce que gars yi dañu namm Bou Siteu ci arène nationale.
Waaw, gisaan yi moom Bou Siteu gars yi namm nañ ko, te parce que décembre ba léegi bëréew ma. Xam nga, gis nga lu fi ñëw, gars yi renvoyé combat yeeg affaire yooyu noonu. Mais boobu ba léegi ñuy toog nekk suñuy entraînement, xam nga, nekk suñu bopp, nekk suñu waar, xam nga. Waaw, nekk si affaire yi daal bu baax a baax a baax. Waaw, Petit moo ko tëggoon, Petit promoteur. Moo tëgg combat bi, mais ñuy toog di ko déglu rek, te parce que combat bi ñëw na ba pare. Waaw.
Combat bi ñëw na ba pare, mais yow pare nga quoi pour bëri combat bi?
Waaw, non, pare naa, maa ngi sama entraînement, mais xam nga promoteur bi am na lu ñu waxtaanee, xam nga, mais ñu ngi toog di ko déglu rek. Te parce que combat bi décembre kii, décembre lañ ko jëloon ba léegi.
Dafa yàgg.
Waaw, décembre ba juillet presque. Njëkkoon nañ ko kii, ñu renvoyé waat ko le 28 mai bi. Xam nga, kon instant yi ñu ngi toog di ko déglu, am na lu ñuy xaar ci moom. Suñ ñëwee ñu préparé, xam nga.
Ah, mais date bi jegewul.
parce que ñun làmb lañ fi nekkal
Parce que bu dee date bi après Tabaski la juste.
Waaw,
te li ci war yëpp matagul. Gisoo ni combat bi, est-ce que di nga ko bëree?
Waaw, mooy loolu. Même staff bi sax ñu ngi may wax, ñu bëri chaque jour ñi ñu wax sama staff bi, gars yi naa ma yow combat bi est-ce que di nga ko mën a bëre, ndax combat boo xam presque buñ tabaskee ba pare 15 jours, affaire yooyu, te mooy loolu. Te parce que combat ñëpp xam nañ ni combat moyen moo koy Waaw, gis nga, te combat Bou Siteu du combat bu ndaw.
préparé. Surtout yow sa combat.
Waaw, man sama combat boo ko ndaw, boo ma tëggee ba pare nga tuutil sama combat. Waaw, damay xam ne yow daal maanaam xamoo ki nga tëgg daal. Waaw, Bou Siteu koo xam-xam ne mbëru réew la, xam nga, du ma mbëru koñ, man su ma jigee àdduna mooy topp. Waaw, kon kooku dafa jot, xam nga, maanaam ñiy wax si loo xamante ni, xam nga, lu koy jëmale kanam daal.
Xam nga, muy leer daal.
Waaw, Waaw, noonu la demee nag, mais ñu ngi toog di déglu promoteur bi rek.
contrat yi, affaire yi di leer.
Waaw, ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax. Waaw.
Fatima.
Combat yeeg yooyu du leer, ci combat la nekk. Dañuy dugg ak moom ci mbër yi nga xamante ne, est-ce que nekkul yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a dugg ci làmb ji, di ci bay seen waar, di def lu am solo, dañu leen xeeb ba tax na yenn yi bu amee wala yenn woote yi duñ leen ci gis? C'est quoi le problème exactement ci côté boobu?
Waaw, ci côté boobu muy comme lu ma koy waxee sama émission, maanaam comme léegi làmb ji, léegi làmb bi ñu xamoon ay temps ak làmb yi am léegi nii bokkul, sama diamétralement opposé. Te parce que làmb yi léegi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Yee temps yi léegi loolu sax moo am ci làmb. Te parce que gis nga Waaw, gis nga association bi ngay dégg noonu. Gris Bordeaux jiite ko. Association man bokkuma si.
Lu tax bokkoo?
Samay ñaata morom, ay junni doomu aadama nekk ci làmb, kenn bokkul ci association boobu.
Est-ce que nekkul dañ leen a xeeb, xeebeel bi ngeen di wax?
Maanaam association boobu dafa luus.
Moom moo am wala?
Waaw, maanaam ñoom fu ñu dem nag si ay kër kilifa dinañ ne ñoo jiite mbëri, mais jiite wuñ ñu. Maanaam kon loolu da ngay day leer, maanaam association boobu dafa nekk association moo xam maanaam nit ñi war nañ toog ñu xoolaat association boobu, ñu xam association bi lii association lan la. Mais association boo xam te ne tey jii Bou Siteu ak nu mu toll ak nu mu mel ci làmb, xaw ma sax ñu association boobu demee.
Boolewuñ la ci groupe WhatsApp bi, boolewuñ la ci dara.
Waaw. Kon day mel ni association boobu genre association teg dil boo xam te ne ñoom seen biir la yem. Te buñ nee làmb, monde làmb. Mais monde làmb tey jii boo nee da ngaa jiite benn association boo xam ne Bou Siteu nekku si, keneen ak keneen nekku si, ay junni doomu aadama, ay mbër nekkuñu si. Te foo leen dem si ay kër kilifa ne ñoo jiite xale yi, ñoo jiite booy yi, ñoo jiite mbër yi sax la ñuy wax, ndax Gris Bordeaux nee na moo jiite mbër yi. Waaw, kon loolu Ji maanaam loolu dafa am suñu te ay VIP yi la rek su may wax.
Te yow jiitewuloo.
Maanaam association si VIP yooyu la yem. Te loolu jëmalewul làmb kanam. Mais Ousseyn, nañ waxante dëgg rek. Mu ngi mel ne nit na ñun ñoo jiite association journaliste yi nekk si site internet. Te yow bokkoo si télé bi, bokk si ñeneen ak ñeneen bokk si. Mais loolu la lay nduru. Mais loolu noonu dafa jot tey ñu jug wax ci loolu. Te booy wax da ngay wax ba sonn, ñoom duñ génn sax tontu la.
Mais est-ce que yéen ñi nga xamante ne bokkoo leen ci, jéem ngeen jot Gris Bordeaux, waxtaan, woo ko téléphone, laaj ko lan moo tax ñun mbër yi ndaw yi boole wu leen ñi ci association bi?
Non, mooy comme lu ma la wax, maanaam gis nga association day dëggu. Association boobu dëgguwul ba pare, association boobu si VIP yooyu la yem. Association boobu man nu ma ko jàppee bu ak sama yeneen morom nu ñu ko jàppee, association teg dil la. Te parce que ñu ngi dem si ay kër kilifa di mbubboo association bi, ñu leen di jox ay xaalis yoo xam ne ñun sax duñ koy yëg. Xam nga yenn yi sax mooy senn nii mooy loolu. Mais maanaam
Dafa mel ne en fait da nga bëgg wax dañ leen di sàkketoo quoi.
Waaw, non, genre sàkketoo la, mais association boo xam groupe WhatsApp la, man groupe WhatsApp boobu.
Du am réunion, du am dara.
Ak yow làmb ñaata licencié ñoo nekk ci làmb tey jii nii? Yow am na mbër yoo xam fii boo fi invité woon ay junni doomu aadama fii nii nga leen association, ñu ne la xamuñu loolu, yëguñu ko. Mais loolu noonu du yoon. Ngay sàkkatoo mbër yi ne association mooy loolu, mais loolu gars yi war nañ toogaat ñu xoolaat association boobu nu mu demee. Ndax association boobu ñun gisuñu suñu bopp. Xam nga ba pare ñu ngi sàqatoo mbër yi tamit. Xam nga waaw, te loolu dafa war a jeex si làmb. Waaw, du ma la nëbbu de, instant yi làmb dafa yàqu. Waaw, te làmb ni ñu xamee woon làmb ak làmb yi, gisoo Tyson keroog rek mu ngi leen koy wax. Moytu leen puso bi réer leen. Te tey puso bi sax ñoom xamuñu sax puso bi fu mu jaar. Xam nga mooy loolu li leen Tyson wax, loolu war na nekk loo xam te ne war na ci tirer leçon bu baax. Waaw, Tyson nag waxeewul ay côté comme politique bi wala dara. Mu ngi waxee si association bi ñu jiite. Te yenn mbër yi kenn nekku ci. Waaw, maanaam wax day leer quoi. Waaw, maanaam association yoo xam da nga koy jiite nii rek si ay waxu kese. Association boo xam boo compté sax matuñu 20 personnes ñu si nekk. Ay VIP kese. Xam nga di lekk alalu mbër yi. Loo xam te nii maanaam alalu làmbo la nga koy jël di koy dundee. Waaw, mais moo loolu du yoon.
Mais kan moo si bon, bu fekkee yéen ñi nga xamante yéen jeunes yi ni nekk si doog a dugg si làmb ak yooyu. Donc yéen bu continuer nii yéen di ngeen ci perte en fait.
Non, dañ
parce que ñoom li ñuy am am nañ ko ba pare si làmb.
Non, ñoom li am am nañ ko ba pare. Ñoom da ngay dégg sax ñuy toog di koy ndamoo ne ñun amul, xam nga kenn mënu leen jënd affaire yooyu di wax. Am nañ lu ñuy am si làmb, mais seen raq yi nga xam ne amaguñ dara nag. Mais ñoom jàppale wuñ seen raq yi si nekk si làmb. Doo dégg sax ñu wax ba ne suñu raq yi nekk si làmb, doo ko dégg. Ñoom daal seen bopp rek, association bi, VIP yi. Te ñoom duñu ay VIP. VIP tur la nii, surnom la rek. Man kenn gënumaa nekk VIP ci làmb.
Mais bu gars yi ci kaw lañ nekk de bu.
Gars yi ci kaw lañ de, mais yow man moom leer na ma leer Yàlla na ñooñ di woote VIP, wallaahi man gëm naa ne askan bi man la ñuy gën a topp sax ko ñoom léegi. Te parce que yow gis nga ni ñuy joobee. Waaw, man fu ma génn ñi ñu ne ma Bou Siteu, xam nga am si man yéene nag. Oto bi fu ma romb ñu naa ma bu kañ ngay am oto. Xam naa ne oto bi rek moo tax sax moo xaw a manqué daal.
Oto bi daal moo manqué.
Waaw, gis naa nag jeunesse bi maanaam ni ñu ma yéene quoi, fu ma romb Bou Siteu.
Mais Bu yow da nga bëgg affaire États-Unis, bu ñaar ba ñett nga ne États-Unis, bu yow da nga jël États-Unis def ko sa yaram, di dox ak moom guddeeg bëccëg, te yow demagoo. Bu loolu lan la bu?
Waaw, loolu moom dëgg la, maanaam samay gis sax yenn saa yi may jàllale message boobu naan gars nañ ma jàppale ma génn. Te parce que fii nii ñi fi génn ñëpp dañ leen a jàppale. Waaw, fii maanaam kuñ jàppale rek moo fi nekk.
Bu baa dee boo demee doo toog, bu baa nekkoon di ñu jéem a meeb nii di meeb gars yi. Kilifa Gars yi bu ñu la yóbboo nga dem toog bàyyi làmb.
Non. Sax non, du loolu. Te parce que yow maanaam da ngay xool mbëri fi voyage yëpp. Mbëri fi voyage yëpp gis nga macha Allah quoi. Te Bou Siteu normalement niveau am dafa war a dépasser foofu di dem di voyage di ñëw di jàppale, te parce que man ay junni doomu aadama ñëw topp sama ginnaaw. Te Tey ñooñu ñaan naa Yàlla niveau bi gën a changé. Xam nga ba ma mën leen jàppale. Waaw, Ouzin, du ma la nëbbu de, mais maanaam dama dëkk ak ay nit ñoo xamante ne ni maanaam waaw dafa metti daal. Tey jii nii Siteu nu muy taxawoo ay booyam, mais pourquoi bu Siteu waru mën a ak sama tur fu mu yegg si làmb? Mais loolu noonu dafa jot ma génn. Gars yi jàppale ma dugg dox ci suufu New York bi. Yee, dox ci suufu New York bi. Waaw, dafa jot.
Dox toog wala dox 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 dox?
Non, di dox ci suufu New York bi, lijjanti samay besoin, di dem di ñëw. Waaw, di jàppale ñu nekk sama ginnaaw te parce que xam Non, du ma ñàkk yow bu Siteu.
Mais kon ba làmb du la ñàkk.
Keroog rek benn booy mu ngi naa ma non buum yi bu demee i bu Yàlla boo dem Europe. Ma ne ko lu tax ma wax la, mu ne ma yow boo demee ñun kam moo ñuy bëgg la di si internet bi. Bo man la nag bu ma demoon wallaay fu site internet nekk si kaw bi naa ko wëri ji.
Billaay.
Parce que mooy loolu. Maanaam Sénégal ñoo ma bëgg.
Billaay.
Waaw, man Ouzin man damay xëy jour def quatre émissions. Waaw, ñu bëri sax dañ naan mbër mbër del wàññi émission yi, mais xam nga maanaam man nitu média laa.
Waaw, mbëru média bi nga yow.
Waaw kay, man nitu média laa ba pare dafa am ñoo xam ne ma leen di bégal. Kon tey ñooñu maanaam xam nga rek maa ñooñu ñoo tax daal xam nga rek.
Ngay def ay sorties quoi.
Waaw, di def ay sorties affaire yooyu noonu.
Fi mu bëggoon ñëw mooy ci mbër yi mu wax, est-ce que nekkul Gris Bordeaux mi nga xam ne moo jiite association mbër yi, ñàkk boole bi mu leen ñàkk boole ci boobu association moo tax ngeen génn di dal ci kawam naan ko feebarul, dafay tappale rek ci blessure yi nga xam ne wax na am na ko comme Ama Baldé bi?
Non, comme moom Ama Baldé moom, comme ni ma ko waxee woon rek, maanaam Gris Bordeaux wallaahi day tappale rek. Waaw, maanaam bu kii boobu muy wax noonu médical bu médical tappale la. Te parce que gis na Balla Gaye 2 dugal médical, te Balla Gaye 2 ku xool Balla Gaye 2 xam ni médical am moo assuré. Te parce que boo xoolee drapeau chef de l'état bi. Mais yow boo xoolee Balla Gaye di nga xam ne yow nekkul Balla Gaye 2 bii nga xamoon. Yow xoolal li ma la wax rek Ousseyn, yow ku wax ak Yàlla. Yow boo xoolee di nga xam ne Balla Gaye 2 bii nii bokkul ak Balla Gaye 2 bi nga xamoon. Kon kooku dafa jot mu defaru. Kooku la kiiwam bu baax. Mais Gris Bordeaux mooy loolu day wujje rek barke Alxuraan.
Mbëri la jàppee ay wujjam ñoom Balla Gaye.
Non, day wujje rek, maanaam dafa war a bëre ak Ama Baldé. Moom gis na Ama Baldé, Ama Baldé 6 ans ngi nii bëréwul. Damay dégg sax ñi ñi naan ay 5 ans ngi nii Ama Baldé bëréwul. Mais Ama Baldé 6 ans ngi nii Ama Baldé bëréwul. Ba mu daanee Papa Sow ba léegi la gëj a bëre. Si mbër bu toll ni Ama Baldé am lu mu def ci làmb, am lu mu liggéey ci làmb. Waaw, maanaam affaire daal dafa luus daal.
Dafa luus daal yow yaa wóolu Mais wóolu woo saa wala nu mu demee noonu?
dafa xaw a luus quoi. Kan si?
Gris Bordeaux.
Non, wóolu moo ko wallaahi blessé wul. Gris Bordeaux fan la blessé?
Ah mais
Mais dañu woon médical bu leer, gis nga nit bu blessé. Maanaam CNG sax bëgg naa maanaam ñoom ñu jug si loolu ko ndax parce que dafa yomb. Nit di préparer combat bu des un mois 15 jours. Nga jékki-jékki rek dugal médical boo xamante ne médicalu tappale la. Maanaam da ngay woo sa médecin, maanaam xam nga instant ak ni ma amee combat ne su ma neexoon du wallaahi te lii moo am ci làmb. Su ma neexoon damay dem xooli sama médecin bu nekk sama koñ ne ko damaa bëgg nga dugal ma médical boo xam ne un mois du ma mën a bëre. Mais dañ ma koy bindal. Su ma ñëwee damay ñëw CNG na médical baa ngi nii damaa kii. Mais si fooy bi rek la ñuy xool. Mais dafa jot na waa CNG jóg ut seeni médecin bopp.
Consulter la seen bopp.
Waaw, bu ñu nee kii dafa médical ñu xool bu baax ba xam kii li ko dëgg la dafa blessé wala blessé, mais dugal médical boo xam si ay këyit la. Dem ut sa médecin bopp. Yàq làmb joo xamante ne yow xamoo promoteur bi xam nga. Ñaata la développé si ay millions. Xam nga fay la ko. Mais kooku fay la ay millions tamit nga ñëw yàq bisam si ay combat boo xamante nii le neuf bi la ñu war a
Mais ñoom VIP dafa mel ni ñoom seen coow jeex du jeex chaque jour. Ndax chaque jour rek coow amaat si. Dégg nañ Modou Lo, dégg nga li mu wax, nee na Ama Baldé ñu ko wër ay dof lañ. Mais est-ce que kàddu yooyu tamit en tant que Modou Lo roi des arènes war na yëkkati loolu? Minimum de respect quand même. Parce que Ama Baldé ay kilifa ñoo ko.
Mooy li ma la wax rek, mooy comme gis nga comme sànq li ma la wax rek, maanaam VIP yi ñuy wax. Mais rôle VIP yow xoolal li VIP yi di dund. Mais xoolal VIP yi berk démboo luñ jaay luñ def war askan wi. War seeni supporter, war ñi nga xamante nii ñoom dañoo toogoon di xaar suñuy mbër génn waxal ñu. Te parce que yow mba fii nii mbër bu fi doon dara say supporter ñoo la ko def. Mais xoolal lu ma la wax Ouzin, fii mbër yi bu ñu jógee ñaata nit a leen di topp? Jeunesse bi leen di topp. Mais tey xoolal fi réew mi toll, jeunesse bi di dund lu métti. Dëkk bi métti. Xam nga. Nga war a jeunesse bi gars yi di xaar si ñoom, mais yow xoolal 14 morts yi fi amoon, est-ce que dëgg gisoon nga benn mbër génn wax? Mais xoolal tey fi ñu génnee wax. Ndax lan ñu corrompre leen si xaalis. Tey yi ku nekk ngi génn di weddi naan ay moo loolu di wax ay xaalis nii nii Mais dëgg la mbëri
Waaw, Modou Lo gis nañu ko muy weddi.
Parce que dañ leen doon tuumaal nervi, mais ñu ci bari génn nañ
yow.
Non, xaalis bi aussi dinañ dëgg la.
weddi que recruter ay Nervi.
Non, dëgg la. Dëgg la, gars yi dañ leen a jox xaalis.
Mais xaalis bi la moo tax nga ne dëgg la yow?
Xaalis bi dañ leen a jox xaalis bu bëri, jox leen xaalis bu weex tàll, ñu am si lu ñu leer. Ba mu tax ñu def seen point de presse, génn taxaw ne ñoom président Macky Sall lañu ah. Mais fii nii dëgg la, ku mu neex na nga far. Mais booy wax Yow jàppal ni yow moomoo sa bopp mbër, jàppal ni ay junniy doomu jeunesse bi ñoo lay topp. Mais yow fii nii xoolal mbëri bu ñuy bëri ay jeunesse bay génn. Mais tey yow jeunesse boobu tey ñuy ñu soxla. Tey nga génn mala sam waay war jeunesse bi ndax lan?
Yow kon Kon yow gëmoo li Modou Lo wax quoi, ni ñi jox ñu leen dara ak Eumeu Sène yëpp ñu ñaar.
alalu àdduna. Non, loolu ay wax la rek, maanaam ay wax la rek, génn nii wax nii xam nga, mais gars yi ñoom xam nañ bu baax. Waaw.
Mais
dëkk bi gënoon na fee métti, kenn génnul wax. Mais tey ba mu neexee bañ gisee ay kilifa woo leen xam nga, mu am nu mu demee ñu génn xam nga cuub seen drapeau. Man mbëri dama leen a mere de.
Ñoom ñëpp.
Wallaahi dama leen a mere. Te parce que dañoo def loo xam te nii mais ñëpp ñëpp VIP yi ñoom ñëpp.
Mais bool bu kante yow Géejawaay nga dëkk.
Mais la mooy ay Balla Gaye si la bokk. Mais man Géejawaay laa dëkk, Balla Gaye 2 Géejawaay la, ñoom ñëpp xam ne sama diggante man ak Balla Gaye 2. Mais fii ku fi def loo warul def dañ koy génn wax ko. Mais loolu ñun daf ñoo mett. Man xam nga la moo tax may wax, man jeunesse bi topp sama ginnaaw. Man jeunesse bi laa fi nekk, man Bou Siteu man fu ma génn moo loolu, man jeunesse bi rek a may bégee. Mais tey ñooñu tey jii dëkk bi am na fu muy toll, tey war nga génn ñëw défendre leen bu ñu demee ba ni mbër mooy porteur de voix. Waaw, tey duma la nëbbu de, gars yi léegi dañoo boycotté làmb de. Foo génn sax ne mbër gars yi saaga la.
Mais est-ce que bu ñu boycotté làmb ji?
Bu taxaw bu xaar Bu nga ne gars yi.
Dañoo xaw a boycotté làmb. Taxala Gris Bordeaux Ama Baldé bii nii. Maa bëggoon Gris Bordeaux bañoon yàq combat bi nga xool. Gris Bordeaux du indi dara stade. Te parce que comme lu ma la wax rek.
Ama dina ko duy moom ndax gars yi nee na mooy mbëri patriote
te combat bu taxawoon nga gis combat boobu Macky Sall Sonko lay doon. Combat boobu taxawoon.
Combat Ama Baldé Gris Bordeaux.
Combat, ah, xoolal li ma la wax. Combat boobu Macky Sall
Yow koy faral kon.
Non, man moom jeunesse bi laay topp.
Sonko déedéet.
Non, jeunesse bi laay topp.
Mais yaa ne combat Macky Sall Sonko la.
Waaw.
Kan mooy Sonko? Ama mooy Sonko.
Ah, Ama Baldé koo xam-xama am na Ama Baldé Sonko, Ama Baldé maanaam du cuub drapeau am. Ama Baldé li mbëri def ni bu ko neexoon mu def ko de.
Waaw.
Te Ama Baldé woo nañ ko si point de presse mais ñëwul. Tegal nañ ko xaalis mais demul. Mais xoolal li ma la wax rek.
Mais yow bu ku la xooloon ba seppal la nii ni la sa staff ay dof lañ bu, mais bu wax boobu rëy na de.
Non, wax boobu moom si ku toll nii titre roi des arènes.
Quand même.
Waaw, nga war a xool comme li ma la wax rek, Tyson dafa am fan yi lu mu génn am lu mu wax mbëri. Mais yow Tyson da nga ko mos a dégg mu wax lu mel noonu? Ah.
Oui.
Mais xoolal li ma la wax rek. Moo tax man la léegi làmbu démb ak làmbu tey ça fait diamétralement bokkul.
Ça fait lan?
Maanaam gars yi dañoo rey làmb.
Ça fait lan? Mais ñëwaatal ci français.
Ça fait diamétralement opposé, bokkul bokk. Maanaam làmbu démb ak làmbu tey.
Nga ne ñàmb tey ak démb ça fait.
Sama diamétralement opposé, bokkul bokk, maanaam doo leen comparé.
Bu est-ce que doo wax bokkul rek mu yow?
Waaw. Maam
Mais Ouzin, balaa muy dagg diamétralement opposé parce que dafa def benn vidéo mu ne ñu bëri dañ ni Bou Siteu jàngul. Bou Siteu, la moo tax ñu nga ne ñu bëri dañ ne jàngoo? Da nga bëgg a wax ne jàng nga yow?
Non, man jàng naa, mais ñu bëri ñu ma loolu.
On va essayer de parler en français. On va essayer de continuer l'émission en français.
Français.
Bou Siteu, on est ravis quand même de vous recevoir.
Gis nga.
Ah, ñu ngi lay donc.
Waaw, recevoir mooy comme ni nga ma recevoir, dalal ma nii rek.
Waaw.
Yee.
En tout cas, sans limite est tout ravi quand même de vous recevoir en fait. Quelle appréciation faites-vous De l'invitation?
Sur notre plateau.
Cop maa ngi koy maintien aca.
Waaw, non.
Tubaab laa laaj.
Rek maanaam comme kontaan naa si trop comme ni ngeen ma recevoir invité ma.
Non, mais en français, En français, parce que da nga ne ñu bëri dañ ne jàngoo. Léegi man dama bëgg prouver Sénégalais yi ni que Bou Siteu jàng na.
Mais jàng naa, mun naa lire, mais munuma làkk français comme moom ni muy làqee nii. Man munuma làqee, mun làq rek laa munul, mais man loo ma tegal dama koy lire te damaa jàng. Jàng franco arabe. Fii benn mbër gënu ma fi xam wala benn mbër gënu ma fi jàng. VIP yooyu ñi ma fi amul VIP moo fi gën a jàng, xoolal li ma la wax. Waaw, kon Bou Siteu kenn waru ko génne ci VIP. Man dama bokk ci VIP. Mais VIP li ñu def fan yii nii maanaam rafetul daal. Modou Lo tamit maa ngi ñëw si kaw, maa ngi gis sax booy génn di ko tontu ak Pape Sarr ak ñooñu.
Waaw, Pape Sarr, waaw.
Maanaam lu toll ni titre roi des arènes warul ak fi làmb toll, maanaam génn setal sa der warul tax. Xam nga, maanaam xoolal ni ngay waxee daal. Mais lu toll ni Modou Lo, Modou Lo ak ñëpp xamee woon ko ci wax ju rafet. Tey jii Modou Lo génn bay xam nga am nu mu waxee noo xam te nii xam nga. Waaw, mooy loolu ci ku si mel ni imam Modou Lo imam la. Mais Modou Lo imam la, boo xoolee Modou Lo imam la.
Imam la kay.
Mais imam buy taxaw di wax lu mel noonu.
Waay.
Xam nga loolu rafetul quoi. Te parce que Ama Baldé ñi koy topp ay kilifa ñoo koy topp.
Yaa oustaz.
Xam nga ay papa ay jàmbur ñoo koy topp, ay xam nga ay ñoo xam te nii xam nga. Mooy loolu. Kon tey bu génnee ba ne dof rek, maanaam damay xool ni comme man, comme ku si mel ni père baaxum rek. Kii kii wu Ama Baldé bi.
Père
Mais kooku am na ay njaboot.
Ménagère.
Pape Sarr am na ay njaboot. Am na ay kilifa, am na papa, am na yaay.
Jules Baldé.
Mais tey bu ñu génnee di déglu genre mooy mel noonu, Modou Lo yëkkati ko di ko wax.
Kàddu yooyu.
Mais day nekk loo xam rafetul quoi. Maanaam dama koy wax rek comme ëllëg buy waxati, maanaam na xam nu muy waxee. Waaw, maanaam Yow bëree koog Ama Baldé, yow moo la, mais moom na dem bëre. Wax ji xam nga lan la, dafa war a dem bëri jeeg Ama Baldé.
Mais ñu ngi doon dégg ay rumeur que ni moom dafa bëgg a arrêter lamb ji.
Dafa
Modou Lo, est-ce que Modou Lo dina bëreeti comme titre imam bi ngeen ko jox, dina simmeekooti di bëre?
Mais moo la, mais dafa war a bëre sax. Te parce que dafa jël combat avance Ama Baldé, dafa war a bëre. Waaw, dafa war a bëre. Mais yow munoo yor roi des arènes boo xam te ne tey jii bu Siteu di rayante pour dem indi roi des arènes bi, indi ko biir Géejawaay. Yow nga téye benn roi boo xam ne da ngay bàyyi, mais yow Modou Lo bu bàyyee ak roi bi. Mais histoire boobu est-ce que mus na am ci làmb? Ku am ku jël roi des arènes bàyyi.
Mais bu weesoo sa combat bi ñu doon wax noonu sax, ñu la gis yaa ngi doon faral di dëkk nga xamante mooy Gris 2, instant bi yow ci dafa mel ne yow VIP pare nga pour bëre ak ñoom.
Non, pare naa pour bëre ak ñoom.
Comme kan par exemple? Kan nga jàpp am combat la?
Ñoom ñëpp Instant yi ñoom ñëpp, ay Gris Bordeaux ak ay Modou Lo ak ñoom ñëpp, pare naa pour bëre ak ñoom.
Da nga pare pour bëre ak Modou Lo?
Waaye ñoom ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom laa la.
Mais gis nga Modou Lo ay korom bu.
Non, wallaahi pare naa pour bëre ak ñoom, te parce que déggu yow Modou Lo surtout ma tey jii suñu combat maamam bu taxaw na may préparé ji rek ñëw taxaw. Préparé ñëw taxaw laa la wax.
Nga ne Modou Lo La.
Modou Lo surtout ma Modou Lo taxaw na ma taxaw. Barke alxuraanu kariim, amul lu ma sutee ci làmb. Yee mun na ma xaw a kii nag. Sekki tuuti. Mais tey jii su ma ko jëloon tey jii, xam nga fi ñuy sekkee xam naa ko. Yee.
Fi ñu sekkee xam naa ko. Alors lu ñu desee bariwul, mais bu la ñu dalal Bou Siteu, Fatima, comme ni ma doon wax sànq rek, bu moom États-Unis moom dafa war a dugg. Waaw, parce que moom dafa commencé yor teewu.
Dafa Gis nga.
Ak suy wax sax terme yi danaan la yee si terme yi nga xam ne américain mooy wax ak yow.
Te demaguma. Xam nga gis nga su ma demee ba tàmm ay di wax ay yee.
Waaw, Las Vegas.
Kon tey su ma demee ba Europe, kon man yàllaa war a di wax.
Dëgg la. Mais sax yéen yaa ngi jàng ay mots parce que tukki
Xam nga
Yaa ngi jàng mot anglais.
day bette de. Gars yi wax nañ ko, tukki day bette.
Non, tukki day bette.
Borom Las Vegas mu ngi lay nuyu, Mouhamed ci ginnaaw.
Ndeysaan, dëgg la, ay ñoom moo njaay directeur ak ñëpp. Ndeysaan.
Mais est-ce que yaa ngi commencé jàng ay mots anglais ndànk-ndànk?
Waaw, maa ngi jàng ay mots anglais comme mooy loolu, comme New York gars yi ñuy làkk ay fog dal mexen, xam nga ay wana biira baari, ay fokk yu xam nga man moom yooyu maîtriser naa yooyu.
Comme yan par exemple? Eh, bu la saaga. Yooyu ay saaga la Yooyu ay saaga la de.
Ah. Non, loolu du saaga.
Yooyu boo ko waxee aéroport nga yem de.
Non.
Nga ne waxaate waxaate nga ne.
Fokk yu.
Fokk.
Non, fokk yu du saaga, xam nga rek.
Foog yi mooy lan lay signifier?
Fokk yu mooy ngay nuyu nii rek na ko fokk yu.
Comme nga ne ko ça va, na nga def, mooy foog yi.
Waaw, mooy fokk yu, xam nga ay coq bee bi, affaire yooyu noonu. Xam nga waaw, man dafa jot waaw Ousseyn, gars yi ma war a teg loxo ma génn.
Billaahi, billaahi.
Waaw, dafa jot ma dugg dox ci suufu New York bi comme ni fa gars yi di duggee di dox di kii. Xam nga dafa jot may génn di gis nees bi di taw muur oto jàmbur yi, ma ñëw xam nga di wàccee nees yeeg affaire yooyu, yenn saa yi nees bi muur këru jàmbur, ma ñëw di ko jekki di sulli kër yi. Xam nga loolu dafa neex.
Sulli kër
Man dama yàqamti loolu. Wallaahi.
Yàlla suñu borom yóbbu quoi.
Barke Serigne Bamba, amiin waay.
Vraiment yéene nañu ko trop quand même.
Xam nga dafa jot dem, xam nga commencé tegale ay cinq jeget.
bëggoon ñu ñëw.
Billaahi.
Ak Serigne Bamba Mbacke ama ñeme sedd de.
Cinq jeget.
Waaw, dafa jot may dem di tegale ay cinq jeget, di sol ay gants, xam nga di génn.
Billaay.
Di sol ay huit laafa yooyu di ko wàccee. Xam nga rek dafa jot daal.
Waaw Fatima.
Est-ce que tey ak situation dëkk bi, seen làmb, comme que yaa ngi naan sa làmb dafa war a nekk après tabaski bi, mais gis nañ situation réew mi nu mu demee, est-ce que tey dina yomb ci yéen ngeen mën cee bëre? Ak tamit lan ngay wax jeunesse bi jamono ji dee yi bari na, manifestation yi itam bari na, parce que ñu ngi waaj ñoom beneen manifestation le 25.
Le 25, waaw.
Lan nga leen ci mu jege tabaski bi loolu tamit.
Tabaski bi aussi.
Waaw, loolu moom liñ ci kii rek muy maanaam yow gis nga sama combat maak Malick Ndiaye daaw may préparé, maanaam instant yi nii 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 sax mbër bu siy préparé combat nii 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 sax di si dugal sa moyen, di préparé def sa xaalis sax. Moo tax sànq yaa ngi may wax si ko, maa ngi lay junj, man instant yi préparé moog la 25 juillet de. Yow gis nga dëkk bi nu mu demee, jëm yi léegi amatul, làmb yi fi amoon yëpp arrêté nañ ko. Mais tey jii Bou Siteu boo ko nee na préparé le 25 juillet ak ni réew mi di doxee ni ak li war a xew le 25 juin bi. Mais yow instant yi mbër bu siy préparé di financé naan da ngay préparé combat, yaa ngi lor sa bopp. Yaa ngi yàq sa xaalis. Te parce que xool fi réew mi toll léegi. Da ngay préparé dem ba si biir ñu ne la làmb ji annulé nañ ko.
Mais
Léegi yow li nga doon financé loolu noonu yëpp, Du promoteur moo la koy fay.
day metti.
Moo tax man instant yi préparé wu ma de. Wallaahi préparé ni réew mi doxee nii.
Yow daal jeunesse bi nga àndal en fait.
Waaw, non, man jeunesse, man ni ma mel nii jeunesse bi ma ko def.
Ah, dëgg la woon.
Mais man dara du tax ma war jeunesse bi.
Mais léegi ñi naan Bou Siteu soo waxee muy sàkkatoo jeunesse bi, naan jeunesse bi laa àndal, te boo xoolee au fin fond patriote la, ñooñu lan nga leen di tontu?
Comme ñan?
Am na ñu naan patriote nga. Bu ñu waxee nga naan jeunesse Waaw, moo tax nga ngay
Maanaam waa Sonko nga ak yooyu daal.
Non, maanaam
Sonko
jàppale jeunesse bi, nee nañ Sonko nga, patriote nga, assumer rek.
Maanaam man du ma Sonko.
Ñoom dañ lay tëjël cagnotte léegi nga dem États-Unis.
Dëgg la. Man du ma Sonko.
Gaaw nañ ci cagnotte.
Man du ma Sonko, du ma Macky Sall, mais damaa gis ni Sonko nit la koo xamante ni maanaam li ñu koy teg dafa metti. Mais ku si nekk da nga koy xoolee sa bopp ak ku Si nekk bu nekkoon sa papa la. Mais da nga koy xoolee noonu de. Sonko am na ay doom. Mais Sonko am na ay soxna. Mais tey xoolal li ko gars yi di teg. Mais dafa metti. Képp ku yor xolu nit nga ni jullit nga, boo xoolee ba xool di nga xam ne Sonko mii li ñu koy teg dafa metti.
Tëj ko ci këram, def blocus, teg fa ay policiers.
Teg fa ay barrière, du génn, du sëkkat. Ah, mais yow waxuma la sax lii nii sax, mais xool yii passé yi, ay toj oto mag génnee ko. Mais xoolal yu ñu affaire yu métti yooyu ñu ko teg. Di ko dóor ay pompe à gaz, ñëpp di si teg seen bët. Ñu def ko fi ay affaire yu métti. Xam nga. Def ko fi loo xamante nii, xam nga. Loolu bokkul ci politique. Waaw, man foofu laay waxee quoi. Mais man Bou Siteu du ma Sonko, du ma kii, mais Sonko li ñu koy teg dafa metti. Xam nga. Waaw, damay wax daal président, xam nga, na bësaat loxoom. Xam nga. Xam ni Sonko maanaam doomu Sénégal la quoi. Te maanaam nguur jarul lii daal. Nguur gi day jeex. Affaire bi day jeex.
Sonko lu ñu koy teg dafa metti. Enfin, benn dernière question bi la ñuy daanele pour tëjee ko waxtaan bi. Mais bu dañu gis ni yow da nga dem seeti ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté, dafa moom émission bu neex, macha Allah. Teg nañ ci une semaine, coow lu jóg. Mu nekk naturellement sa mag wala sax sa yaay.
Dafa mel ni moom ku ko sentir, parce que moom defoon na vidéo avant li yëpp di am, mu ne Bou Siteu, man du ma vocal. Sama ay vocal gaawul dem. Man damay écrire rek.
Ndeysaan.
Teguñu si teguñu Dama lay topp.
Xanaa day topp.
Kii rek lay topp.
Amina bi damay topp Bou Siteu.
Teguñu si ay jour nga dem seeti Amina Poté, teguñu si ay jour tamit vocal yi Génn.
Vocal yi ñëw.
Dafa mel ni ay affaire la yooyu.
Waaw, mooy comme lu may wax rek. Maanaam comme genre affaire yi moo tax comme nit, maanaam nit dafa baax. Maanaam booy wax, gis nga, nit ku baax pour man du wax wax ju ñaaw. Waaw, dëgg la, man Kouthia, man est-ce que xam nga man chaque 6 heures damay jàpp TFM xaar Kouthia Show. Wallaahi, mais instant bi nii nii du ma la nëbbu de. Instant bi mënatuma seetaan Kouthia Show nii de. Te parce que man maanaam dama ko yërëm yërëm boo xam ne instant bi mënatuma ko seetaan. Man Kouthia Show su leen rek laa koy conseillé, su doon maay moom, instant yi na bàyyi télé. Waaw, na bàyyi ay télé, ay dem ay télé, affaire yooyu noonu. Te parce que li xew nii, lii dafa ñaaw de. Man lenn moo si gën a métti, ay kaawu ay affaire u lees benn ak ay Amina Poté, ay yooyu. Maanaam yooyu noonu yëpp man garaawul. Mais man lenn rek moo garaaw, muy côté njaay. Maanaam si njaay mi tëdd feebar, ngay wax ak nit. Maanaam ci koo xam ne yow yaa ko def lu mu doon. Est-ce que xam nga ne Kouthia, njaay lépp lu mu doon Kouthia moo ko def. Mais tey xoolal lu mel noonu, koo xam yow génnagul àdduna sax, mu ngi tëdd feebar. Mais xam nga lépp lépp ay audio nga déglu. Lii nekkul lu ma nit di nettali wala ay fii laa ko déggee wala lee. Wax ji ku ko dégg di nga xam ne lii baatu Kouthia la. Maa ngi gis sax am ñu ñuy fay ñuy génn naan dañuy ay lii dañ koo monté. Yow loolu monté la. Monté la wala du monté, Ouzin?
Non, loolu man gisee ma ko monté la.
Mais loolu du monté, mais lii da ngay xam ne lii nii dëgg la. Mais tey jii Sénégal ban réew lañ nekk léegi? Waaw.
Mais yow sa jabar, sa ñaareel noonu la ñuy wax ni moom moo ko def noonu, ñenn ñi ne appel leen, ñenn ñi audio la.
Non,
Mais yow sa jabar boo tëddoon ba guddi ak moom, di nga waxtaan ak moom si yooyu?
Ci yenn secret.
Ndax wóolu nga jigéen daal ci
Non, affaire bi sax demee, ñu bëree ngi wax sax, mais affaire bi demeewul noonu. Maanaam femme bi dafa jël téléphone am, kii wam, scanner ko, scanner boo xam ne yow lépp loo vocal dama koy dégg fii. Action bi noonu la demee. Mais après bu problème amee wala divorce am. Mais yow kooku noonu lépp lu ma xamaloon Kouthia si lu ñaaw, te xam na ni Kouthia kilifa la si réew mi.
Mu
Mais da koy génnee wili pande ko.
D'accord, mais D'accord, dafa ma échappé, baal ma Fatima, ñu daanele ko.
affaire bi foofu la jógee.
Muy daali Wally Seck yi jur na coow. Daal yooyu di nga ko sol yow, genre daal yooyu?
Non, daal yooyu xalaatuma ko sol.
Ndax?
Non, daal yooyu du ma ko sol. Daal yooyu bu ma doon fay milliard du ma ko sol.
Mais daal yi bleu la, jaune ak marron.
Waaw, mais jur na coow de toute façon.
Non, man moom gis naa gars yi zoom ko def ay couleur, génnee couleur góor borom ñaari mbugguma sax di jaar, xam nga. Ma gis seen logo la, affaire yooyu noonu quoi. Gisoon naa tamit benn tiset boo xam ne benn soirée Wally Seck sol ko. Xam nga tey ñu ñëwaat gisaat dàll yi mu solaat ko. Mais xam nga man moom damay toog naan mais Wally Seck ba muy sol dàll yi, est-ce que xoolal na dàll Seck dàll yi bu baax a baax ak ki ko jox mu sol ko. Waaw, xam nga. Lii te parce que mais tiset bi ja njëkkoon na fi jaar, gars yi di laam-laamee.
Ah, mais indi nañ yeneen photo daal de naan ay weddi. weddi tuuma sa der laag yooyu.
Nee nañ du couleur boobu parce
Waaw.
Waaw, est-ce que daal yooyu la? Est-ce que nekkul tamit de gars yi dañuy yaakaar ni daal yi pour affaire dul LGBT yi la? Est-ce que nekkul loolu?
Mais comme gis nga Sénégalais, maanaam gis nga Sénégalais léegi kenn mënatu leen nax. Sénégalais yi kenn mënatu leen nax. Parce que Alxuraan kër fii loo fi def rek. Mais yow fii ñaata nit ñoo fi génn di wax si dàll yeeg si affaire yooyu noonu. Ay intellectuel ñoo xam te nii xam nañ affaire yi bu baax. Xam nga kon tey ñooñ fu ñu génnee bay wax. Mais dañuy wax Wally Seck daal ndax xam ne moom, maanaam moom ay junni doom, comme lu ma la wax, ay nit a koy topp. Maanaam influenceur moom na influencer ñii ñi si lu baax. Te mu bañ a influencer jeunes yi si loo xamante ni xam nga ñuy dugg si naka su dul noonu si àdduna bu jeex bi. Mais àdduna bi dafa jeex ba pare, Ouzin. Xam nga rek maanaam gis nga nit, bu la ay nit di topp, Defal loo xam ne royukaay boo xam te ne pour bu ñu lay roy, ñu lay roy su lu rafet. Mais chaque jour bu ñu lay dégg ci lii, suba ñu déggaat la ci lee, xam nga. Waaw, maanaam mais ñu ngi koy ñaan ak fekkee dàll yi xamoon na ni num kii xamu ko woon, comme bu ëllëgee bu mu ko dalati quoi. Na xool lu muy sol bu baax a baax, te parce que moom ñi ñee ko bëgg quoi.
En fait.
Yeah.
Mais bu si kontaan nañ, bëggoon nañ gën a yaatal waxtaan.
Ouzin, balaa ngay daaneel, benn question boo xamante ne bëgg naa ko laaj, ma ñaan la ko. Démb gis nañ bi match Brésil Sénégal jeexee, ki la di ñaaxarañ loo, xale yi dañ ko daal di attaqué, dóor ko dóor yu métti ba daal di toj ñaar ci ay téléphone am. Lan nga gisee loolu? Nee nañ ñooñu ko attaqué ay patriote lañ, parce que ñaaxarañ loo lu muy dal seen kaw moo tax. Est-ce que yooyu war nañ ko gis, acte yooyu?
Waaw, muy comme lu ma la wax, maanaam politique bi moo ñëw léegi jaxase affaire yëpp. Boo faree fee mooy loolu, ñu ŋàññi la. Maanaam loolu yëpp politique bi moo ko indi. Tey jii ni mbër yi ngay gis nii nii. Xam nga Modou Lo fan yii passé romb na Ouest Foire xaw Nord Foire xaw ma.
Nord Foire.
Mais moom na ñaan Yàlla loolu noonu mu bañ a nekk si banlieue bi. Kon loolu moo lay wax ni jeunesse bi mere nañ leen. Mais ñit ñi maanaam xam nga rek. Waaw, ñaaxarañ loo moom ñu koy wax ni moom keroog la ma fekk dëju kii Baye Ala Ndiaye di jaale sax Aziz Ndiaye sunu papa ji Baye Ala Ndiaye mi gaañu fa ne. Keroog ñaaxarañ loo dafa ma fekk. Ma taxaw, xam nga, mu xool ma, xàmmee ma, xam nga, ne ma kiiru Bou Siteu. Xam nga rek.
Réew mi yëpp la xàmmee.
Waaw, mooy comme lu ma la wax rek moo tax kon yooyu bu amee rek dama koy kii quoi. Mooy loolu, di ko ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm quoi. Te parce que fu mu ku si mel ni ñaaxarañ loo international ñëw fekk Bou Siteu monde ñëw, xam nga, ràññee ma, xam nga. Moo loolu damay gis sax ñu ñeneen ñi naan ma Bou Siteu international ah.
Ñaaxarañ loo Bou Siteu.
Ñaaxarañ loo international, mais nga fekk ku mel ni Bou Siteu monde, nga xool ko, xàmmee ko, ràññee ko. Kon tey lii moo lay wan ni man nekkuma ku ndaw ci Sénégal. Yee, nekkuma ku ndaw ci Sénégal.
En tout cas bu ñun kontaan nañ trop trop Lan ngay daanele wala lu xel loo xamante ni xëy na bëggoon nga ci wax te laaj ñu la ci?
noonu la demee nag. Waaw, li may kii rek muy maanaam Sénégal dañ ci xam nga réewu jàmm la quoi. Maanaam nañ ñaan jàmm. Te nga xamante ne xam nga affaire politique yi lii day jeex. Waaw, maanaam lii day jeex, nañ nit ñi di rafetal quoi. Xam nga ay taal këru jàmbur ak ay affaire kii yooyu, maanaam yooyu mun na ñàkk daal ci Sénégal. Waaw, réew mi koo xam-xam ne réew mi réewu Serigne Touba la. Waaw, réewu Alaaji Malick Bou Kounta Ndiassane, xam nga maanaam sunu maam yi dafa am lu ñu fi ñaan. Waaw, su mel ay sëñ Saliou Mbacke, sëñ Fallou, ñooñu dafa am lu ñu ñaan ci réew mi. Te tey ñooñu am nañ, tey nekkatuñ fi. Kon ñun war nañ bàyyi xel loolu quoi. Xam ne dëkk bi moo loolu. Mais xool ay dëkk ay Ukraine ak dëkk yi am guerre yi. Mais tey jii nii loolu Sénégal, est-ce que mos nga ko dégg si lu mel noonu? Kon fii moo lay wax ne réewu jaamu la. Kon am nañu fi sunu maamee ñaan nañ fi. Waaw, di loolu rek laa am lu may wax, di ñaanal Sonko. Xam nga Yàlla defal ko jàmm quoi, di wax ni yii si page kii di ñëw. Yàlla na lépp nekk si jàmm. Di ñaan président, xam nga bu Sonko waree bokk nañ ko bàyyi mu bokk, ñu bañ a taal dëkk bi. Xam ne Sénégal maanaam ku ne mun na yor réew mi. Waaw, ku ne mun na yor réew mi daal, nañ bàyyi di xañalante ay kii dina bokk wala du bokk. Yooyu pour man jëmalul Sénégal kanam quoi. Yeah.
Mais kontaan nañ, xam naa xar mi pare na, ana xar mi?
Non, instant yi moom mooy loolu.
Koy woo ci xar bi, koy woo ci xar bi.
Waaw, gis nga.
Wooteel, wooteel ci xar mi, xar mi dafa war a ñëw.
Mais xar bi dafa war a ñëw. Mais xam nga rek, xam nga Bou Siteu moom moo nekk nit koo xam te ne moom gis nga maanaam ñi ko bëgg a bëri daal. Waaw, mais maa ngi wax di gars yi daal xar bi ñëwagul. Te ñaan naa Yàlla xar bi ñëw.
Xar bi ñëw. Après tabaski ñu dem États-Unis.
Waaw, ñu dem États-Unis waajal, xam nga.
Laal ci neige bi nii.
Noonu la demee nag, xam nga.
Sa copain mi ngi foofu, Ahmed Cissé mi ngi toj
Gis nga Ahmed Cissé muy foofu ak sama yeneen gars yi bëri, barki Yàlla dafa jot. Barki Yàlla ay ku si mel ne ay Alpha borom Amérique. Sama gars yi nekk foofu ñëpp di leen sant bu baax. Di bëggee waa diaspora bu baax, ku si mel ne Papi maa ngi koy sant bu baax. Moom mu ngi ba France. Moom maanaam ñoom dañoo am yéene pour ma ñëw foofu. Man sama dugg Europe bu fekkoon seen loxo la nekkul, man ñëw naa bu yàgg. Te parce que dañuy waxtaan si lu bëri, ñu am sama yéene bu baax.
Macha Allah.
Loolu nuyu di nuyu madame Touré borom KBC voyage, madame Touré suma maman, suma lépp. Moom mu ngi ba Wakaam. Di ko nuyu bu baax madame Touré, di sant ñoom papi yi, gars yi nekk si Europe beeg ñëpp, suma mag góora ñu ngi foofu. Xam nga di nuyu Gedda, sama benn grand boo xam ne suma mag la doon àndal, ñoo bokkoon atelier fii Asdem. Gedda mu ngi Amérique, di nuyu waa Amérique bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax, di nuyu moo Ndiaye directeur, xam nga. Di leen sant, di sant tamit képp kuy doole Bou Siteu, ku si mel ni Ifa waa Tivaouane Peulh.
Sa toma la Diop, sa tons.
Waaw, suma papa la Diop, DG Lonase. Xam nga man Lat Diop rek laay toog. Xam nga maanaam ñu bëri dañ may dégg may gërëm Lat Diop sax, ñu yaakaar ni Bou Siteu moo loolu, président la àndal.
Ah, mais xar mi mais dafa war a ñëw ci xar mi bu.
Xam nga, non, dafay ñëw sa xar bi.
Ah, merci beaucoup.
Dafay ñëw mu Lat Diop, te Lat Diop doomu Géejawaay la quoi. DG Lonase, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Am na lu muy wàcc ci événement tabaski yi. Waaw, te xam naa ne jeunesse su Géejawaay bi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit ñoom met fer, xam nga, ñoom si fer la ñuy liggéey quoi. Met ñoom dañ may jàppale quoi. Ku si mel ni Ifa Tiwane Peul, Basirou Ka, borom terrain yi, moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di gërëm gaa, gërëm gouverneur. Gouverneur maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Moustapha Diop. Waaw, Messi, Moustapha Diop Messi. Moom mi ngi ba aslem def ko du social la quoi. Waaw, Moustapha Diop Messi maa ngi koy sant bu baax, di bëggee tamit, xam nga. Waaw, Abdou Aziz Diouf. Abdou Aziz Diouf, président AIC kii bi aslem bi. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Maanaam yow xam nga su ma limee du ma jeexal.
Loolu fi la ñuy fanaan.
Maa ngi sant gaa yëpp, di la bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee diaspora bi gaa yëpp. Su ma limee daal damay jum, mais yow maa ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Yow suñu frère nga, tey démb la.
Di nuyu tamit sama jigéen bi Fatima.
Fatima, waaw. Fatima moom da lay topp moom. Fatima bu rek lay topp. Fatima
Bu rek lay topp. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal fi mu bëgg a dem suñu borom àggale ko fa, yéene beeg lépp mat, xaru tabaski bi ñëw, visa, passeport États-Unis lépp taxaw, nga dem bu foofu ñu lay woo. Voilà, Ouzin, ma lay remercier bu baax, di remercier internautes yi nga xam ne ñoom ñooy topp seen émission Jamono, di leen wax merci beaucoup, à la prochaine.
Mi ngi noonu, c'est un plaisir de vous servir. Tey Bou Siteu la ñu daaloon nag, ñu amoon mbégte seq ak moom waxtaan, di suñu xarit bu yàgg nag vraiment, saa su ne ni ñuy déggante tout le temps, disponible bu baax a baax. Mais également man lu ma ci gën a marqué mooy dama ko dem ba fekk ba Tivaouane Peulh, ma ñëw fekk ko mu tabax këram ba toog moom ak njabootam. Di ci génération bu mujj bi ñi nga fa am bariwul. Donc moom mu góorgóorlu si temps bu gàtt, mu fexe ba tabax këram, karale ko ba mu baax, vitrine, def lépp, toog ak soxnaam, uuf ay njabootam. Man image boobu man marqué na ma. Donc maa lay ñaanal baax baax guddi fan ak li nga xamante ne yaa ngi ko yéene si
Mais lépp Basirou Ka la rek. Basirou Ka borom terrain yi, borom Tivaouane.
Borom terrain yi.
D'accord, bu baax la quoi.
Merci beaucoup gars yi. Fii ak 2 mois, 3 mois ça dafa war a dugg États-Unis, dañ ko jàppale mu dugg laal ci nees bi. Merci beaucoup. Mu nekkoon Thiam, nekkoon Ouzin ci présentation, ma doon ànd ak Fatima. Merci beaucoup, jaajëf.